Loolee ku ne gis na ko, Serigne Touba fépp la ne. Serigne Touba am xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu muy yem. Am na benn tubaab bu ko doon wax, dafa wax ne waaye yéen suñu turu dëkk yi ngeen di yokk, li ngeen ci yokk lu mu doon, xam nga da ngay yëg Touba Janwa, Touba Napoli, Touba nang. Léegi Cheikh Dieng mii ne ma man de gis naa ci kiimtaan, mu ne ma Taïf ak yeneen dëkk daal laa doon jël di ko composé, wala ma lu sam xel nekk rek ma bëgg koo composé dëkk yi, waaye day mel ne yooyu daa am lu leen sëñ bi sant te daa am fu nu mën a yem. Te Touba moom boo ko fi ne Touba, wallahi la sën Touba Hong Kong tout, maanaam fi ne boo ne Touba rek lee moom day daal di mën a ànd ak Touba. Te fi ne boo doon wut leneen di ko jéem a boole day nuru lu ñàkk xorom sax, loola la muy baax baax tey day mel ne du mën a dem, maanaam da ngay ndax da ngay taxaw tuuti ci diggante bi. Xam nga wax ju taxaloo ak wax ju taxaloowul daa kii, ndax même langage yi xale yi sax fi ne xale même bu dee wax, même bu dee bu mënta mënu ko te wax te di am na muy def làmmiñam sax da nga xam làmmiñ yu jub na wala jubut. Yow kon mel ne su ma ko doon nettali te nekkoo fi day xaw a kii, waaye yaa ma ko waxoon, nee na ma man daal fu ne rek jëm naa ko boole Touba, waaye waaw jëm na waaw maanaam dëkk bu ne jëm naa ko boole dara, waaye day mel ne day gàntal, te moom boo nee Touba rek day nangam noonu. Léegi nag Serigne Touba ci boppam loolu kiimtaan gi mu ci def mooy ku ne xam ne ne Touba day law, ndax bu nee Touba Rimini te kenn xamul woon ne Rimini, ndax man mii de musuma am maam wala xarit wala kuy gisaane wala kuy fanaanoo koo xam ne sax mas na ma ne da nga dem Italie. Kon comme mu ne woon Touba dana fi am, ndeke Serigne Touba def na ko fi. Kon Maam Mor Anta Sali lam ñaanaloon Soxna Jaara ne ko lii li tiim di ay bidiw, da nga am doom joo xam ne li koy yaakaar danañ toll ne bidiw yi, te du doon bidiw kese waaye day doon borom njariñ. Loolu ku ne xam ne gis na ko, kon loolu rek jar na sonnal soxna si. Waaye soxna si li tax soxna Aana sonnal soxna Jaara dug làmbatu mooy loo ko defal yaa koy fàtte, waaye moom du ko fàtte. Sëñ Jéeri waa daan sogu dafa bëggoon soxna Jaara lool, ne ko kat dama laa sopp te bëgg la, ndax sëñ Jéeri ku daa bokk ci ñi njëkk ci Sëriñ Touba. Li tax mu njëkk ci itam mooy koo xam ne tudde nga soxna Mariama Bousso Poroxaan ay tout tànk ba tàyyi te gisagoo leen, tudde ko Serigne Touba ba tàyyi te gisagoo leen. Ginnaaw bi mu ñëwee itam mu fexe ba bëgg soxna Jaara beral ko loxo, mu ñëw li ñuy wax wëlërante, mu ne soxna si daal yoway way jiru sunu sëriñ, waaye dama laa sopp lool. Waatu sopp lool boobu mu waxoon rek te ba fexe ba soxna Jaara xàmmi ko rek ak ni soxna Jaara teelee dem bi sëriñ Jéere waa daan sugu làqoo, sëriñ bu mag bi te njëriñ la ne dafa wax sëñ Mbàkke Buso ne ko demal taxawu sëñ Jéeri waa daan sugu. Ba mu demee taxawu ko ba ñëw, sëriñ bu mag bi moo ko laajal boppam ne ko sa bàjjan ndax gis nga ko fa? Mu ne ko ah déedéet. Mu ne ko soxna Jaara, mu ne ko gisuma ko de. Mu ne ko ñëw na de, ndax fii la ma fekk ne ma sëñ Jéeri waa daan sugu da doon sama wëlëre woo xam ne yëg naa ne wàcc na te dama ko war a teral ci ndabi teraanga yi. Xoolal loolu rek sëñ bi nga xam ne Poroxaan la jóge jaar njéeréem dem fe, te boobu làqu na bu yàgg yàgg. Li ciy ab tegtal ne soxna Jaara sunu borom fay na ko mooy kii ñu yaakaar tey jii te mënuñu ko woon a ñàkk, te bu ñëwul woon ñu tàbbi sawara. Néeg ba mu njëkkoon a tàbbi ca Ndakaaru keroog soxna Jaara ko ca fekk, te sëñ bu mag bi dafa woore Ndar ñu dugal ko ci saxaar gi indi ko Ndakaaru, nee na mu jàpp ne das koy jox ndogu gan moom boo ne ko kaay ñu dem rek day topp ci yow. Ndeke ne complot nañ ko war ko fas ko yéene dugal ci néeg, te néeg bi waajal nañ ko lu yàgg yàgg, ndax nee na lu mas a am ci sobee def nañ ko ci, def ci ay rab ak xotti butéel yoo xam ne foo dëgg dara dagg la, boole ko xet boo xam ne doy na waar. Te nee na moom jëmmam jooju li muy tuuti tuuti, nee na keroog bu ñu ñëwee taxaw ci bunt bi defee ne fu ñu war a terloo la, nee na bi ñu ko ciy dugal ndañuy fetal lan doon jël di ko rukk ci ginnaaw, wallahi la sim. Nee na te bi mu duggee ci biir xëju ci bi mu tàbbee, nee na tànkam boobu ak rab nee na ko daw ba mu jàkkaarloog moom, wallahi la sim. Waaye nee na koro soxna Jaar dana mël, soxna Jaar dana tël, daan na ko Ahmadou Mbacke, mu ne ko Mbacke, mu ne ko lu mu yàgg-yàgg bul nee, lu mu yàgg-yàgg bul kii de, lii du dara de, wallahi la sim. Te nee na keroog guddi googee Ndakaaru, wallahi la sim, sëñ mag bi ne li may mën a mën muñ la ma mag ña waxoon ne ma toogal fii ñu xeex tubaab bi, te buñ toogee xeex ak tubaab bi des ko gañe. Nee na keroog guddi Ndakaaru ga sama xel dem na ci wu fomm voyage wi dem ànd ak mag ñi ñu daas ay xepp ak jeesi, ndax xam nga ne mos kuy tàbb ci sawara ku ne xam ne ne ab bal mënu laa rey. Te boobu mag ñi am na ci benn taalibe boo xam ne nee na ko woon Ahmadou Mbacke, mu ne ko Mbacke, mu ne ko man de mën naa képp ci sa daraja suñ doon daje ak tubaab bi ci saayir nii, rat bi ak guerre bi ma soppi leen ay mbindeef, jox leen ay ngànnaay ñu xeex ba noppi.
Benn tël bi képp wax na ko Serigne Touba, te Serigne Touba nee na keroog sama xol ba mu naqari ci néeg boobee, nee na damaa bëgg na wëlbatiku def loolu moom ak ñu wax. Waaye soxna Mariama bu sa Poroxaan ca mat ga moo ñëw, nee na fekk fa ak sikki boo xam ne doy na waar, nee na ba xet ga yëgatu ko, nee na yaatalal ko néeg ba nee na Baqara ak Ali Imran gaa yu bari doxal na leen ko fa. Waaw, ba fàtte loolu. Waaye loolu yëmu ca soxna Mariama Bousso, sëriñ bi dem ba ca géej ga, bis tubaab bi lettre boobu ñu doon wax naan dañ ko jox ak Seydou Ibrahima Fati. La ko waral mooy soxna Jaara ci boppam keroog ci bis boobu ñëw na. Ni ñu def mooy sëriñ bi ci boppam danoo wët marmaral am pax moo xam ne def nan, ndax sëriñ bi ci boppam dafa bokkoon ci contrat ba mu signé woon ci Darou Khoudoss, buy dox du jàdd, bu xasee ba jóg nii rek day continuer. Léegi nag ñu teg ko ci position boo xam ne suñ ko woo faaw mu jaar fii, ñu xam fi muy jaar nag, ñu def fa kàmb gu gudd goo xam ne dañ koo marmaral. Xam nga fi ne li nay wax këppatal, teg fa yoo xam ne jëmmam ji li muy woyof woyof bu ñu nee teg rek daan sërëx ci biir. Te waxtaan nan ba bu nee sërëx ci biir rek dana jël béton arme taf ko ci yaram wi kaste ko. Bis boobee ñu ko defee, sëriñ bu mag bi nee na soxna Mariam mu nee na moo ma fekk sëq sama mbagg bi ne ma xër ci biti, ne ma Amadou Mbacke, mu ne ma mu ne ñi mënalul la dara, yaay ku ko bëgg da ngay am joo xam ne jubóo na ak Yàlla, jubóo ak yonent bi, foo ne dana la fekk bu ne. Loolu moo waraloon lettre boobee ñu bind ko maam Thierno di ko xamal ne ko sa mag ji dem na, ndax gisuñu ko ci bis bi. Sëñ bi ci boppam danaa def ay xeeti kimtaan, mooy suñ ko musalee ci natt bi day nekk feneen foo xam ne du leen sori te duñ ko mën a gis, ba mu yàgg ñu seen ko ak xaftaanam muy julli. Kon suñ ko daal di woon gis duñ bind lettre, waaye ñoom gëm nañ ne sëñ baa ngi ci pax mi, ñu bind lettre bi yónnee ko maam Thierno, maam Thierno jot ko. Waaye foofu tamit jigéen ñi am na lu ñu fiy jàngaat, mooy jigéen dafa war a amu fit. Fit wi nag waxuñu def musiba wala njaaxum, waaye def lu baax ak wax lu baax. Foofu jigéen moo ñëw, foofu moo jigéen moo ñëw jàllale liggéeyu sëriñ bi. Ni mu ko jàllalee mooy xam ngeen ne yoon wépp Sëriñ Tuubaa da koo jël jox ko maam Thierno ne ko téel ma leen njaboot gii day, foo leen mën a téye rek na nga ma leen fa téyel, ndax bu ne ko woon toogal fii sax bi dafay toog, waaye xam ne ne tubaab bi faw ak bokk yi ñuy def ay pexe, mu ne ko foo leen mën a téye rek ci réew mi na nga leen téye, maa ngi dem te ñëw liggéey. Ba mu amee loolu ndigal nag moom maam Thierno, léegi sëriñ bi ñu tàbbal ko ci pax moomu ba kaste ko, bind lettre bi mu jot ci. Keroog bu jigéen ñëwul woon feeñ wax bu baax a baax, maam Thierno ku ne xam ne ne la mu téye su ko yolomalee lu bari yàqu. Te keroog mel na ne egg na ci am na tiitaange, ndax ni mu amee tiitaange mooy jot na lettre bi mu jaar ci ay loxo yoo xam ne lettre bi mel na ne ngëmu na, te ñoom tamit loolu lañ gisoon. Waaye bi mu ko jàngee nag denc ko, dafa daal di fatu moom maam Thierno, nangu tëdd waxaat ak wax kenn ba waxtu wi nga xam ne sax danaa génn, nga xam ne moom njaboot gi ñëpp moo leen daa berne, moom dafa tëju nangu te génn. Soxna Faati Isa moo daal di ne moom anamu, ñu ne ko ah moom de xanaa nga nem ko, waaye mel na day daa mel ne xolam dafa neexul de, ndax daal waxut ak kenn te ni mu fatoo daal daaw ko def. Waaye bu mu ñëwee fëgg këng këng mu ubbi, mu ne ko waaw li ngay def lu mu doon, ndax xar kanam bi daa daal di saxar. Mu ne ko tubaab bi damaa bind lettre bii te jaar na ci loxo yoo xam ne lu mu ci masaa wax jàpp naa ne amul, waaye lii moom daa am ay ngëmu. Mu ne ko lu mu wax ci lettre? Mu ne ko sama mag ju baax ja muy Ahmadul Xadim lan ma wax ne ma daa wàcc liggéey. Mu ne ko ah cam, loolu rek lan wax moo tax ngay fatoo ko kilo. Mu ne ko demal raxasu te xewlu te la nga daa def nga def ko, te njabootam gii itte joo ci daa am nga yokk ko. Mu ne ko ah bu lii amee, mu ne ko amul. Mu ne ko ah, mu ne ko toogal ma wax la li tax amul. Mooy man de man soxna Faati Isa damaa toog ak Serigne Touba ne ko damaa ragal ci bàmmeel dem Mbàkke lool, te yow mii xam naa ne ko jubóog sa borom la, ndax nee na li ma bëggoon rek mooy mu njëkk ba ca bàmmeel ba. Nee na sëñ bu mag bi ne soxna Faati Isa xanaa su ma la defee ci bàmmeel da nga ci ñeme? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa lay def ci bàmmeel. Mu ne ko waaw léegi nan na may def ci bàmmeel? Dégg nga maam ma nekk fii di wax te leer na ma lu wax dana ko def. Kooku kay bu ne laa faatu na faatuwul. Xoolal pas-pas boobu ak ngëm googu, loolu jigéen a ko defoon. Kon yooyu lan war di indil jigéen ñi ñoo ñun ñëpp it nag, ndax loolu itte moom xamul góor ak jigéen. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom wàcc ci moom alxuraan, te alxuraan fu mu ne al muslimin ne muslimaat, bu ne muminin ne muminaat, bu ne xaashiin ne xaashiaat, maanaam lépp lu ñuy sédd góor des koy sédd jigéen ci aw yiw. Lépp bépp bàkkaar boo xam ne góor bu ko defee bu ko jigéen defee tam dañ ko koy topp. Maanaam yi ñuy topp yi ñuy tere yëpp dañ koo maasee tere góor ñi, yi ñuy digal yëpp dañ koo maasee digal jigéen ñi. Kon jigéen ñooñu buñ ko toppoon ci yoonu murit, kenn ku ci nekk def na ci yoo xam ne jar na lool. Ndax keroog maam Thierno ba mu fa jógee nee na soxna Faati Isa loolu mu ko waxoon am na ci pas-pas boo xam ne day laxasaayoo na wax jooju.
Ba laxasaa gi ne yëgu fi fu mu yolomee ba keroog sëriñ bu mag bi teew ñëw sant ko gërëm ko. Te ku ne xam ne ba mu teewee keroog mu ne ko njaboot gaa ngi nii, ñii jàngal nañ leen, wattu nañ alxuraan, jàngal nañ leen xam-xam. Ñii tax sëñ bi dana ko woon ku mat a jàngal alxuraan na nga ko jàngal, ku mat a dem néeg na nga ko na dem, ku mat a sampit na sampu. Maam lu war a am rek na am. Yooyu yëpp nag mu boole ko di ko def. Yooyu yëpp bu mu ñëwee nag mu nettali ko, ndax xam nga ku la dénk moom bu ñëwee faaw nga ne ko lii nga ma dénkoon. Waaye bi mu ko waxee keroog ba daaneel, wallahi nasim, sëñ mag bi dana ko ceeroo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah lii de man gëmuma ne su ma fi toogoon nga dem danaa ko man, ndax egg na ci kaasu warga boo xam ne bàyyi woon na ko fa, sëriñ bi xaajale ko mos xéwlu ba bàyyi ko fa, da ko ca gaalam ya la ko bàyyi ba mu dirsee mu jikk ko jox ko ne ko lii de yaa ko fi bàyyi woon. Xoolal lool rek ci maandu, nga xam ne dara Sëriñ Touba mosu koo laal.
Te seddut, dafa seddut.
Te seddut, waaw góor, Barke Sëriñ Touba.
Seddut, waaw.
Kon nanu xam ne lu baax yi jógu fi, nanu xam ne gaa yu baax yi jóguñu fi, gaa yu baax yu góor yi mooy gaa yu baax yu jigéen ñi. Soxna Jaara 33 at képp la am, te ñëpp ngi naan ko maam Jaara. Kon ay at du tax ñu naan nit ki maam. Nit am na 100 at ak nangam ñu rob ko tey jii kenn xamatul fu am bàmmeelam ne. Moom li tax ñu naan ko maam mooy jaamu Yàlla, maandu, ragal ko, dimbalee, topp borom këram. Soxna Jaara ko amoon yërmande la, rawatina mag ñi. Mag ñi képp li ko daa ñaanal may na ko, man na koo may lii. Saa yu ma saa sedd sedd bi, wallahi hasim jàmm bala moo dugg rek dana rabbu mbalaan yu bëree bëri yooyu dënk séddale ko màggat ñi ngir ñu mën a am lu nu tegoo. Daana egg ci picc yi nga xam ne léeg-léeg bu nu amul lu naan dañuy daanu xëm faatu. Daana wët ay njaq di ko teg ci garab, di ko tong ci garab yi, di ca def ndox ngir bu ñëwee man caa xewlu. Daana tamit wët ay ndaa yoo xam ne da koy rabbal ay mbubb ba boo ci sottee ndox lii ñuy def moo ko njëkkee, nga xam ne day mel ne xeetu frigo, teg ko ca pénc ma, teg ca ay pot yu sell yoo xam ne ab jaay Yàlla bu ñëwee naan ci. Te léegi Yàlla fi ne fu ne lay defaree mbir, fu ne lay yàqe mbir, fi ne lu ne ñu ngi ko ci wax. Waaye fi ne mën naa am kenn ku catee cate cate moo fa mas a jaar képp naan ca xolam sedd mu ne nangam nangam nangam, Yàlla def loolu. Ndax Yàlla dëgg day feeñal ay gaay yoo xam ne des koy xam di nëbb ay gaay. Ndax Imaam Malik mii nu Sëriñ Tuubaa dénk ne am ngiram na ngeen ko topp, laab na leer na. Malik ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon danaa ko feeñu. Ñu toog ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu boobu Malik nii la toll di dox, nga xam ne maanaam nekk ci àll bi, yonent bi feeñu ko sallallahu alayhi wa sallam te xamul kan mooy yonent bi. Li tax ay teggin baax, bi mu ko feeñee dana ko ma ne su ma mënoon wax ak yow te boo yëkkamtiwul ma dénk la. Mu xool ko ak tedd nga ji, mu ne ko waaw, mu toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa daraja bul ko bàyyi ginnaaw, wax jun la boolewul bul ca bokk. Sa daraja bul ko bàyyi, sa daraja bul ko bàyyi ginnaaw, bul tàbbi ci wax jun la boolewul. Sa kërit bul ko, maa ngi fonk naa leen nag, waaye am na lu mu ko tere woon. Sa kërit bul ko bàyyi ak jigéen, maanaam jigéen moom nay liggéey, waaye nag kër ga moom waru koo yore doxee lii nu kër ga, ndax bu ko yoree ñaare ku mu gërëm yaatal la ca, ku mu kii xiise la. Ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg añ ba dana doy lool, waaye dañuy tibb lu bari joxal ma bàyyi diw, joxal ma bàyyi diw, fekk surga bi képp la bëgg, dégg nga maam mu ñàkk rek. Loolu jigéen moo koy def. Léegi nag Imaam Malik ci boppam bi mu li tax nga xam ne suñu borom nu ko neex lay def, ma bi jamono yooyu nga xam ne Malik war naa juddu, su yonent bi waxoon date bi ne ci lay feeñ, kenn ku ci ne da ngaa xemme ma amum Malik. Boo amee liir rek muy góor rek nga tudde ko Malik. Ñu def koo defa def ba Malik bari ci tund wépp. Ñu xëy nag ne nag nan passé examen nag xool ba xam kan moo ci Malik moomu. Léegi borom xam-xam yi xam ne ni ñuy seetee waa ju baax, ñu daal leen di dajale ñoom ñëpp. Fekk Malik mi nga xam ne moo ko war a doon, moom woowuñu ko, ndax baayam ab sàmm la boo xam ne mooy sërib dëkk bi. Tudde na nag moom Malik, ban ko tuddee ñu waaw kii sax doom yi kii sax nangam la ko tuddee. Xam nga nag suñu borom lu ne lay def. Léegi ñu daal di woo doom yi ñi nga xam ne ñëpp ñu am personnalité leen ci saayir noonu. Kenn ku ne ñu ne la kaay nga ñëw, ñu jël alluwa teg ci sa pooj, ne la neel baa nga ne baa, neel siin nga ne siin, neel miim nga ne siin miim. Ñu ne yaa yow yaag ñu ne képp, yaag ñun képp a yem, wante ñoo la ko ëppale sax, ndax kun sa ñetti araf yi te waxoo ci dara. Ka yonente bi waxoon moom bu ñëwee moom sa Yàlla moom danañ ko xam. Di ko def, di ko def ba nga xam ne dëkk bépp kenn ku ci nekk daal baa siin miim moom bu la ko wax loo rek moom ngay wax. Ba ñi yaakaar ñëpp kii ba mu yàgg ñu ne waaw doomi diw mii de suñ sàmm bi Malick la tudde doom. Ñu ne ah woo leen ko, ñu daal koy woo, mu dugg su ko si ñëw ndeysaan toog. Ñu daal di jël aluwa yi teg ci pooj bi, neel baa mu ne baa, neel siin mu ne déet. Baa bi ba ko sunu borom waxee ne bara nangam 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 da di ko wax di ko wax di ko wax ba ku nekk ñaq tooy xipp. Ñu ne ko déet baa bi jeexul, mu ne baa bi Nangami at laa ci am mu doog a jeex, mu doog a àgg ci Siin. Ñu ne ko jërul gàtt, jërul guddal, yow mii la yonent bi doon wax. Kon maanaam soxna Jaara faju aajo dikk na ko fu ne. Loolu li ma ci jublu mooy Yàlla nu ne lay fajee aajo. Waaye loolu nga xam ne tamit yonent bi waxoon na ko Malik ngir ma jeexale ndax mi ngi guddi. Nee na ko woon sa kër, maanaam sa kër bul ko bàyyi ak jigéen, sa darajaat bul ko bàyyi ginnaaw, wax ju la boolewul bul ci bokk, bul ci dugg. Foofu la Malik nag toog ba mu yàgg nag mu kàllaf sampu kër, bind nag ay téere, def am ngir. Te Sëriñ Tuubaa ku mu tagg rek ku ne xam ne sell nga, ndax nee na bi muy sëñ mag bi mu daataa làqu dafa wax ne yéen ñi ma yaakaar ngirum imaam Malik laa leen booleel, ndax mu tahara mu nawara, laab na leer na. Yàlla dogal na sax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko fu bokkale, foofu dugg rek ngirum imaam Malik moo fa ne. Léegi nag Malik ci boppam toog ba mu yàgg nag mu bind téere yu bari, yëg ne am na suuf soo xam ne am na fa soxla mu war a dem, waaye yonent bi li mu ko doon wax bind rek la ci jublu. Mu daal di fàttee nag waaj, maanaam bi muy génn daal maa ngi jéggulu, waaye daa mel ne rek ku topp ci ay gàtt, ndax daal li naan maa ngi jéggulu ci daal di waxi ni daal di padan njaxeen la xawma moom la yor rek, yooyu nga xam ne dañ koy xetti rek. Waaw, daal di yor as yetam ak as tubay as mbubb. Te yonent bi nee na koon bul bàyyi sa ginnaaw, sa daraja bul ko bàyyi ginnaaw. Di tukki bi muy dem itam mu daal di woo soxna si, fekk li mu yor ci donga kenn xam nu toll, mu jox ko dund bi ak lépp ak responsabilité yi, ne ko loxo kër gi na ko toppatoo. Daal di dem. Bi mu génnee rek la ko yonent bi waxoon yëgu ko, waaye mi ngi tàmbali am mooy soxna si moom daal di rëgët dong yëpp, moom génne leen ñu dem, mu daal di jël li fi nekkoon lépp cim koom dugal ko ci ay soxlaam. Këram tas na te yëgu ko. Mu daal di doxa doxa dox, li ne aw sant matul am xëy, foo doxee tuuti ñu ne la sant bi. Mu doxa dox ba mu yàgg mu sonn rek dem ci jenn benn dëkk boo xam ne maanaam danoo baaxoo toog ca pénc ma. Ñoom nag dégg nañ mbirum imaam Malik ba ku nekk da nga ciy gàgganti ko, waaye nag danoo xaw a ñeme Yàlla, ndax lu waay wax boo bëggee ñu boo bëggul ñu weddi ko da nga naan Malik ko wax. Xam nga mi ngi mel ne ñu doon waxtaan nii rek ci xel nga ne Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa nee na moom fii ne ku ko mën di wax dañ koy bàyyi ak yow, moo xam moo ko wax moo xam wax ko, moom pare nañ ci. Waaw, kenn du ko weddi. Léegi nag gaa yooyu nag solo seen xaftaan rek yu kawe kawe, ku wax ba daane rek ne loolu de Malik ko wax, moom ma nga toog fee yor asietam ak ay dàllam yu yem ak as tubay su yem ak mbubb su yem, waaye mujj xol bi tàng. Te yonent bi am na lu ko tere woon, nee na kon wax ju la boolewul bul ci bokk, bul ci dugg. Waaye loolu rek xaw koo seene, léeg-léeg bu borom daraja waxee nangam nangam Malik ko wax, mu ne ah loolu de Malik waxu ko. Ba mu ko defee yaar yoon ak yett ñëw, waay ku ñàkk solo kii nga xam ne nangam nangam kii nii, ñu daal koy dóor ba mu deretal. Waaye bi mu deretalee rek benn waay ñëw fa rek ku amoon sens koo xam ne demoon na ba gis Imam Malik, daal ni leen waaye yéen li ngeen def xam ngeen ko, ñu ne ko déedéet, mu ne kii mooy Imam Malik. Ñu ne ko bala nga noo jéggal daggal suñu loxo yii moom yin la doon dóoree ba noppi doog ñoo jéggal. Mu ne leen defu leen ma dara, yonent bi moo ne woon sallallahu alayhi wa sallam wax jun la boolewul bu ci dugg. Fi ne benn arab dafa wax ne saa yu ma déggee ñu naan ma Masamba Diop toog dégg aw turam, nee na dama daan kalla laa yaani nii, maanaam kooku daal waxuma, ndax boo ko bokkutu moom rek doo ko moom. Léegi kon gis na ne dóor yooyu ñu ko dóor te waruñu ko woon a dóor, maanaam daa bàyyi darajaam da ko bàyyi ginnaaw, ndax fii ne bu solo woon rek mën na noo sonn tuuti ci mooy xam mooy kan, suñ ko xasee ba xam moom da nga koy daal teg fa gën a kawe ci dëkk ba. Waaw, bàyyi na darajaam ginnaaw, loo tax fonkuñu ko, ñàkkal na ko sax, ndax ku ñàkk solo ki leen wax, dégg nga. Boole kook itam waroon naa am matu bañ a dugg ci wax ja, ndax lu mu wax ne Malik ko wax, comme moo xam wax na waxut moom yonent bi tere woon na ko bul dugg ci wax ju dul toppiwul ko bul joo xam sew nekkul waroo caa dugg, mu bañ caa dugg. Kër gaa tam tas na ndax jigéen bàyyi na ko jigéen, génne na dongo yi. Loolu tax sëñ Abdou Lahad Mbacke daana wax ne yenti xeeti dëgg a ngi nii, waa yetti dëgg mi ngi nii yoo xam ne yu mat a moytandiku la. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne wax ba daaneel ñu la dëgg la de, waaye kenn laaju la ko. Ak wax ba daaneel ñu ne dëgg la de, waaye xëjoo suñu diggante. Wax ba daaneel ñu ne dëgg la de, waaye am na leen lu ko mooy ki yoon, ndax boo dee wax léeg da ngay fa xaw a fàtte. Wax ba daaneel ñu ne dëgg la de, waaye xëjoo suñu diggante ak kenn laaju la ko ak sa yoon nekku ci. Sëñ Abdou Lahad nee na la dëgg li muy baax baax baax, yetti dëgg yii nañ koy moytandiku. Waaw, kon maa ngi leen di jéggalu, di leen siyaare, di leen nuyu ci turu jawriñ yi, rawatina suñu kilifa gi sëñ Aliou Tandi ni nga xam ne mooy imaam ji, di leen nuyu ci turu sëñ Mahmadan Diop mi nga xam ne tamit day làqutu fee, ak sëriñ Dame Diaw mi nga xam ne sëtu sëñ May Diaw paxala. Jotaay bi li ci xaj lépp bari na, waaye nag itam lan ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Kon daal jigéen ñi na ngeen xam ne am ngeen ndam loo xam ne ñun góor ñi bi ñu ñëwee dugg ci seen pënd bi, ñun ñi ngi sant Yàlla di wax alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Ku ne xam ne tamit ndam jigéen ñi yàgg nañ ko am, ndax soxna May Ak soxna Aysatu Gaawaan ak gaa yu baax yooyu yépp, ku leen tudd kenn par kenn, ku ci nekk mën nañ cee def ay conférence yoo xam ne bu la doon wax na mu doon dundee, da nga xam ne jigéen ku Yàlla fonk la. Kon ñoo ngi ñaan seen kattan yokku ci biir kattan gi, ñu ne suñ kattan yokku, ñu yàgg ànd liggéey Serigne Touba. Ñoo ngi leen di bégee, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, ndax kuy liggéey Soxna Jaara kat mooy sab sëriñ, ndax tey jii ci yéen jataay bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.